Bëggee wax mbirum mushabbahu ma dëgg-dëgg ba ñu xam ko, ndax daa fekk mbirum moomee du lu ñuy jàkkaar lool ni mi ngi nii, day rek lu ñuy xam noonu. Su boobaa nag ngir ñu saxal ko, dëgëral ko ci xol yi bañ xam ko bu baax a baax, kon loolee ñu jëmale ci moom mooy lañ wax jëmale ko ci mushabbahu ma, day aajowoo ñu leeral ko ci misaal moo xam ne boo xamee misaal mi loolee melal ne loo mënta jàkkaar lool day leer fi yow naññ ba mel ne loo mën a teg bët. Juróomeel bi nag tasyinul mushabbahi moo di rafetal lañu nuróole aw taqbiixuhu wala ñaawalam. Ba tey dees na nuróole ngir bëgg a rafetal mushabbahuma wala bëgg koo ñaawal. Mu andi nag namoo zajun. Xaala bu nur ruumi yi fi madhi Ismail ibni Bulbul wa kam abin baraana baay xadd xalaa kaweena bi binin ci sababu doom ju góor dura sharafin njobaxtani tedd nga kama xalaa naka kawee adnaanu adnaan bi rasulillahi ci yonante Yàlla bi. Dane bari na baay boo xam ne àgg na fu ne ci teraanga te doom jaa ko fa àggale. Mu misaale ko adnaan maam la ci yonante bi ni darajaam kawee te yonante bi rek a tax mu am jooja daraja ak mboolem sax maam yonante bi yépp yépp. Wa qaala Abu Tayyib fil madihi ara danaa gis kulla zi joodin képp kuy boroomuk tab ilayka mu jëm ci yow masiruhu mu jëm nga ka annaka daanaka yow baxrun géej nga wal mulooku te buur yi jadaawilu ay yol lañu. Day tagg wax ki muy tagg ne ko gis naa ne lu waay tabe tabe boo seetloo la muy joxe ci yow la ko jële woon, mel ne géej géej ndox yi lu ñu walwal socci moom ci moom la ñuy sosi, mel ne kon lépp rek ci géej gi la bàyyi ko woon. Moo tax mu ne ko dangaa mel ne yow géej nga, buur ci des nekk di ay yol rek. Loolu mooy namozaj. Mu ñëw ci al ijaabatu. Al ijaabatu mooy tontu namozaj bi, maanaam wax la lañ ci jublu ba nga jàpp ko. Al mushabbahu xuluwul abi bil ibni, lañ nuróole mooy li nga xam ne moom la baay wala maam amee daraja ci lu bàyyi ko ca doom ja. Al mushabbahu bii nag mooy xuluwu xadnaan bi rasooli, dañ ko nuróoleel mooy adnaan maam yonante bi ni nga xam ne moom la amee daraja ci yonante bi. Wajhu shabah nag mooy irtifaahu sha'nil awwali, yëkkatiku daraja mbirum ku jëkk ka bil aaxiri ci aji mujj ja. Lañ nurante ñoom ñaar rek mooy ka jëkk woon amee daraja te mi ngi ko amee ci ku mujj ki nga xam ne day ku màgg màgg ba ak màggaayam law dem ba ak màggaayam law ba dem ca ku jëkk ka. Alxaradu min at-tashbihi lañ jublu ca nuróole ga imkaanul mushabbahi, lañ jublu ci nuróole googu rek mooy wane ne mushabbahuma lañ wax jëmale ci moom lu mën am la. Ñaareel bi baytu ñaareel bi boo ci demee al mushabbahu bu mooy ad-damiru fii ka annaka, kaaf gi ci ka annaka mooy al mushabbahu. Al mushabbahu bii mooy baxarun ji nga xam ne moo xabar ka anna. Wajhu shabah ba lañ nuroo moo di al izamu ak rëy ak màgg. Al gharadu min at-tashbihi nag mooy bayaanu xaalil mushabbahi, bëgg a leeral mbirum mushabbahuma mu andi boobu nuróole. Dafa amaat nag beneen nuróole bu nekk ci wayu ñaareel woowu. Al mushabbahuma moo di al mulooku bam ne wal mulooku jadaawilu.
Al mushabbahu bihi ma moo di jadaawil. Wajhu shabah bu mooy al istimdaadu min shay'in a'zam, tëbboo ci loo xam ne moo la gën a rëy. Maanaam al gharadu min at-tashbihi nag mooy bayaanu xaalil mushabbahi ba tey lañ jublu foofu.
At tamrin al awwal bayyin leeralal al gharada jublu ga min kulli tashbihin fima yati. Day bëgg indi ay tashbih yu bari, ku ne nag mu bëgg nga wax lan moo tax ñu nuróole foofa. Qaala al buxturiyu danawta jege nga tawaaduxan ngir toroxlu, waxalawta te nga kawe majdan ci tedd nga. Fa sha'naaka sa yaari mbir inxifaadun moo di ak suufe, wartifaaxun akuk yëkkatiku. Kazaaka naka noonee la ashamsu jant ba tabxudu dana sori an tusaama ci bu dee fi yëkkatikoon teeg moom, maanaam bëgg a sutanteeg moom. Waye dunoo tey jege ab daw u leer ga min xaa ca moom, wa shuhaahu ak ceeñeer la. Ki muy tagg la ne ko danga woyoflu ba tax nga jegenu, waaye bu dee ci teraanga moom na nga nekke ci kaw mënees koo xiyaas. Kon nga boole yaari mbir ak yëkkatiku ak suufe. Mu mel ne boole yëkkatiku ak suufe daa mënta am. Mu ne axa kay, jant bi gis nga nim nu soree te du tee leeram ak ceeñeeram fu mu toll mi ngi ànd ak noonu. Jëmi jant bi sori na waaye leeram ak ceeñeeram mi ngi ànd ak noonu saa yu ne. Mel ne kon jant bi daa boole jege ak sori. Sori gi mooy fa jëmm ji nekk, jege gi mooy njariñam muy leer ak ceeñeer. Qaala asharifu arradiyu uhibbuki danaa la sopp, yaa law na shabaabi yow melaw waxambaane ga, li an na nii ngir naka man ra'aytukuma gis naa leen taw aman ngeen di ay seex fil xal bi ci xol ba wal xayni ak bët ba. Sakkanti dëkke nga sawaadal xal bi ñuulu xol ba, ñuulaayu xol ba wala ñuul ñuul ba ca xol ba, id kunti ba nga nekkee shibhahoo di nuroonteeg moom. Falam adriti xamuma min xissin ngir ak tedd manil xalbu ana kan mooy xol ba min kuma ci yéen ñaar. Moom nag ni mu waxee uhibbuki ak sakkanti day mel ne day wàqanteeg jigéen mbaa lu ñuy jigéenal. Teewul nag yàllaw na shabaabi la woo. Bu nu gisoon nag yaari bayit yi xasida gam nekk, xëy na ñu mën a joxe maxnaama dëgg-dëgg. Wa qaala saaxibu kalilata wa dimnata fadlu dil xilmi ngëneelal boroom xam-xam, wa in axfaahu ak doonte làq na ko kal miski mi ngi mel ne ki gët, yustaru def na ko suturaal, tuma laa yem naaw topp du aaye zalika loolee raihatuhu xetam nga anta foo xam mu bonni. Xam-xam nee na loo ko làq-làq mu feeñ, mi ngi mel lat ko lañ ku ko xeeñoo rek su fekkee gisuñu jëmm ji itam xet ga ci boppam mooy bonni bañ xam ne kooku laal na lat ko lañ. Wa qaala ash-shaahiru wa asbahtu te xëy naa min laylaa ci laylaa alxadaata ci suba gii ka qaabidin niki aji ngëpp xalal maa yi ci am ndox. Xaanat fu kok war na ko furoojul asaabihi yër yëri baaraam ya, maanaam diggante baaraam yi, baaraam bu nekk moroom ma. Daa mel ne Digganteem ak Layla daa naqari lool, mel ne bu jàppee Layla itam jàppul ci dara, mel na rek kuy jéema lépp am ndox, nga xam ne loo mën di ngëb itam mu jaar ci diggante baaraam yi rek tuuru. Ndox boo ko ngëbee léppay jaar ci diggante baaraam yi tuuru. Mel ni daal Layla soppeem la, jàpp na ko waaye moo ko jàppul dara yam. Wa qaala al mutanabbi fil hijaay ci ŋàññ. Wa ida ashaara ndem junj na muhaddisan mbir mu muy aji waxtaan, fakk annahu daanaka moom xirdun golo la yu xaxqihu kook dana xaqtaay, aw xajoosun wala am màggat mu jigéen taltimu moom dana pes. Dafa maas nag taltimu moom itam buñ gisoon xasida gam bokk dañuy gën a maa xam nu mu fa dikkee. Dafa am kum doon ŋàññi moom almutanabbi, mu ne bu dee junj di waxtaan day mel ne golo googu di xaqtaay wala màggat mu jigéen muy pes. Xëy na màggat mu jigéen mi boppam lay pes bu fekkee dañoo jàng aw xajoosun taltimu. Ñu bàyyi ba xam daañu gis yax ba xasida googu nekkam déet. Wa qaala assariyu arrafaau lii ñeel na ma man silun kër kaw jaari dabbi mu mel ne paxum mbët. An siluhu danaa ko wàcc. Dankun gudi aji xat taqaaraba kok jegente na xutraahu yaari wàllam ya faqad daaqa te mu xat. Araahu danaa ko gis xaala ba gis mi mu toll ne moolub sama jëmm mooy sama yaram. Xiina adxuluhu ci waxtu danaa ko tàbbi. Fama amuddu duma mën a tàllal bi ci moom rijlan tànk wala saaqan du caagéen ab yeel.
Ne sama kër gi dafa xata-xat ba mel ne paxum mbët mbët.
Yéemu na su ma ci duggee day tolloog saa jëmm képp képp yem ci, du ma xaw a mën a tàllal ab tànk mbaa bi yeel. Wa qaala ibnul muxtaz xadiirun ab deq la turaj riju bopp dana yëngal am waajaxoo duusam ya xuboobu riyaaxi upp ngelaw ya wa marru saba ak rombuk ngelawu saba. Ngelawu saba ngelaw luy upp bàyyi ko ci penku. Ida shamsu ndem jant bi ashraqat fenk na min fawqihi ci kawam tawahhamtahu nga defe ko jaw shanan muy mbubbum koŋ mudhaban mu di muñ wurusal. Ab deq la doon misaal wax ne ngelaw yi da koy yëngal, rawante na ngelawu saba ngelaw yi bàyyi ko penku. Su jant bi fenkee nag ba tiim deq boobu ba leeru jant bi gand deq bi day mel ne am mbubbum koŋ moo xam ne dañ koo xoobe wurus na muy leer leree. Wa qaala Saïd ibnu Hashim al-Xaalidiyu min qasidatin ci ak qasida yasifu da doon melal fiihaa ci qasida ga xaadiman ab jaam, ab surga waaye ab jaam la jublu laxoo ñeel ko. Dafa faatu woon, mel na ne sori woon na ci moom. Ne maa huwa déet moom abdul mu di ab jaam, laakinnahu waaye moom wala dun doom la. Xaw wala niihi mayoon na ma ko almuhayminu yàlla mi aji seere lépp, assamadu kadi ko njublu ci aajo, wa shadda te dëgëraloon na azri sama kàttan bi husni xidmatihi ci rafetuk liggéeyam ba. Fa huwa moom yeddi moo doon sama loxo, wa diraahu te moo doon xasab ba, wal xadudu te moo doon përëg ma. Moom day nee na Jaam lañ ko daa tudde, waaye du woon sama jaam, sama doom dëgg-dëgg la woon. Doom la ju ma Yàlla mayoon rek. Ni ma jàppale woon ci liggéeyam bu rafet bi itam, Yàlla rek ko xam. Mën naa ne moo doon sama loxo, doon sama xasab, doon sama përëk. Wa qaala almaharriyu fi shaybi ci bijaaw wa shabaabi ak waxambaane. Xabbiriini xibaar ma, maada ana lan karihti nga sib mina shaybi ca bijaaw ba. Falaa xilma deetu xam lii di ma ñeel bi dambil machibi ci bakkaarub bijaaw ba. Adiyaa un nahaari ndax leeru bëccëg ba, am wadaxul lu'lu'i wala weexuk wurus lu'lu'u, am kawnuhu wala nekkam nga ka tahril xabibi di mel ne siiñum ab soppe. Wadkuri te nga tudd lii ñeel ma fadla shabaabi ngëneelal waxambaane ga, wama ak la nga xam ne yee ji maxu dana ko boole min manzarin ci ab xoolukaay yaruuqu bu dana yéemuloo watiibin ak gët. Xadduhoo waram nga bil xalili ci xarit ba, am xubbuhoo wala soppam nga lil xay yi ñeel ak réer, am annahu wala naka moom ka xayshil adibi mi ngi mel ne dundub aji xam adab. Mu ne wax ma rekk lu la naqari ci bijaaw. Man de bijaaw moom xawma ci sikk, ndax moom man nga ne bijaaw day weex mel ne naaj wi mel bu bëccëgee, mbaa nga ne bijaaw day weex mel ne wurus lu'lu, mbaa nga ne bijaaw day weex mel ne ree yi sob soppe bu ree ja neexee mu ree nga xool ko na muy neexee ci yow. Bijaaw di nee na noonu la mel, kon xawma loo ciy bañ ak loo ciy sikkal. Waxambaane mi nga xam ne moom nga bëgg nag, moom day boo ko dee xool nii neex naa xool, man naa am itam mu ne xet, waaye ku toll ci waxambaane day bari wor, kum xaritool wor la, day bëgg ak réer, maanaam ak gindiku ak tegu ci yoon. Day mel ne du ko tey, day sori gindiku ak tegu ci yoon jëm ci réer ak mbaa nga ne ak waxambaane day mel ne dundug jeeñeer rek, ne boroom xam-xamu adab dana di taalifa ka dund dundin woo xam ne yi ci bari ay jeeñeer lay nekk, waaye du doon dëgg-dëggi dara. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yoon sa bu def na ko askan ilaa xantarata. Wa ana man Ibnu sawda il jabini maay doomi aji ñuul ja ab jë, ka annaha daanaka moom di ibun till la fara raa goo xam ne màgg na fi nawaaxil mansili ci wàlli kër ga. Asaaxu yeel ba min xaa ca moom mislu saaqi naxaamatin kem yeelub baala, wa shahru kawar ga min xaa ca moom mislu xabbil fulfuli kem feppi poobar la. Xantara siiw na, jàmbaar la woon ju mën a way, waaye nag yaayam daa bokkoon ci waa Xabasa, waa Éthiopie, doon nit ku ñuul, daanañ ko ko reetaane. Mu ne man day damay doomi ku ñuul kanam, boo ko dee gis moom sama yaay mu mel ne till googu yaroo ci kër ga, yeel yi gudd bu mel ne yeeli baa, kawaram mel ne peppi poobar ci aw melo. Wa qaala bnu Shuhaydin al andalusiyu yasifu mbir moom dana melal burxoosan aw fel, aswadu aji ñuul la, zanjiyun tey ko jóg neegar, waaye sanjiyu ba tey rek ku ñuul lañ ci jublu. Ahliyun ko jóg kër la, waxshiyun te aw njaay àll la. Aw fel la doon wax naa day ñuul, boo ko gisee nag mu mel ne daa bokk ci waa kër gi te fekk na bokku ca, maanaam aw njaay àll la waaye day jaxasoog waa kër gi di leen lor, dëkk ak ñoom te lor rek lay def. Laysa biwaanin du aji yeexamtalu Wala zumaylin te du ko doye di. Daañu wax azzumalu, daañu wax azzumaylu, jublu ci ad-daxiifu, aljabaanu, arradlu, ku doye di, ku ragal, ku suufe. Wa ka annahu daanaka moom jusun ab xaaj la, laa yeta jës sa u bopp du séddaloo min laylin ci guddi, aw nuqtatu midaadin wala toq-toq daala, aw suway daa u fu aadin wala fepp xol la, mbaa nga ne ñuuliti xol la. Shurbuhu naanam nga xabbun ak gëndaxli la, wa mashyuhu te doxam nga wasbun ak tëb la. Yekk mënu day nëbbu naxaaraxoo ci bëccëgam ba, waaye siiru te muy dox laylaxoo ci guddeem ga. Aw fel lay wax naa moom day ku gaaw la, day sote sote bu gaaw gaaw, amut genn yeexamtalu mbaag doye di. Daa mel ne nag daa bokk ci guddi gi doon cab xaaj, mbaa nga ne daa mel ne ab toq ci daa, mbaa nga ne daa mel ne fepp xol. Bu dee naan day gëndëx li, maanaam ni muy naan deret daal day gaaw tey moo ci lu bari. Buy dox day sote, mooy day wadd. Bu bëccëgee day làqu, bu guddee nag mu génn. Yu daariku dana sësale bi taanin ci ak dëbb mu ulimin guy aji metiital, wa yastaxillu te muy daganlu damal bari i dereti aji set ci tuuma wala mujrimi ak aji tooñ, musaawirun te aji jànkoonte laag lil asaawirati ñeel dànn ya, maanaam ña mën a jam lool. Al asaawiratu jamxu la, boo delloo ci mufrad ma daañu ko firee xaayidul faras, daañu ko firee may yuxsinu ramya sihaam, wala boog attaabitu ala zahril faras. Maanaam dana di firi ku mën nga war, dana di firi ab dànn ku mën a jam. Wa mujarridun te aji bocci la naslahoo ñawkal jeeseem ja xalal jabaabirati ci warom doole ya. Al jabaabira jam xu jabbaar la, koy firi ab notaakon, mooy borom doole ju seetul dara. Moom nee na day jame jam gu méttee métti, te it lum jot rek màtt ko naan deretam seet. Te màtte gi moom nee na xàmmewu ci xejj ak seen, ku tooñ ak ku tooñut, jàmbaar ku ragal, ñépp lay màtt. Day bocc jëseem daal di dal ci kaw ña am doole sax, rawante na ña néew doole. Mooy fel moom day màtt rek, xàmmewut kee ak kee. Laa yum naxu deful fekk min fu ci moom amirun buur, wala tan faxu te du jariñ fii ci moom xiiratu xayoorin fiiruk ab fiiraakon. Waxoo moom ahqaru xaqiirin mooy gën jaar xeebuy aji xeebu. Charruhu ayam wa mabxoosun lu ñu yulli la, wa ahduhu te kóllëreem nga man koosun lu ñu firi la. Moom nee na noonu muy màttee xàmmewu ci buur ak baadoo la, kuy fiir aka bañ a fiir yaa xam, waaye fa moom nag li muy xeebu xeebu dafa bari aw ay lool te ñàkk kóllëre. Wa kafaate doy na bi haasa ci lii nuqsaanan ci ak manki daraja lil insaani ñeel nit, wa dilaalatan akuk tegtale xalaa qudrati rahmaani ci kàttanuk aji yërëme ji. Fel moom nee na kenn mënulu ko dara. Lii nag nee na doy na sëkk ci doomi aadama xam ak matadeem ak ku ñàkk soloom, ndax fel ni mu ñàkki solo ak ni mu lëjal doomi aadama, te doomi aadama mënulu ko dara dara, tegtal la ci doomi aadama manqué gum manqué ak ñàkk gum ñàkk solo.
At tamrin attaani kawin formel tashbihan ab nuróole. Al garadu bopp jublu ga minhu ci moom
Bayaanu xaalin namiri mooy leeral mbirum tene. Defal ab nuróole boo xam ne la nga ci jublu rek mooy leeral mbirum tene. Kawwin tashbihan al gharadu minhu bayaanu xaalil kurati, leeral mbirum balba al ardiyati bi ko jóg suuf. Ngay def nuróole boo xam ne nga cay leeral, da ngay cay jubloo leeral ni Yàlla def suuf si mel ko, def lu mel ne bal. Kawwin tashbihan al gharadu minhu bayaanu miqdaari xaali dawaa'in, leeral tolluwaayu mbirum saafara murrin ju di aji wex, saafara ju wex nga bëgg wax nag na mu demee dëgg-dëgg ci wexaay ba, ay nuróole boo xam ne loolu nga ciy jublu. Kawwin tashbihan al gharadu minhu bayaanu miqdaari xaali naarin, leeral tolluwaayu mbirum aw sawara shabat woo xam ne jàpp na fii mansilin ci ak kër, lakk gu ak lakk gu jàpp ci kër nga bëgg wax nag na mu demee dëgg-dëgg, na mu rëyee, andil tashbihu boo xam loolu nga cay jublu. Kawwin tashbihan al gharadu minhu taqriru xaali taishin, mooy saxal mbirum aji tuuy, maanaam ku gàtt xel, yaram yi kook day sànni nafsahu boppam fil mahaaliki ci alkukaay yi, xeeti alkande yi, wala yadri te du xam. Andil nuróole boo xam ne nga ci jublu mooy, da nga ci jublu rek mooy saxal mbirum waaju gàtt xel joo xam ne day sànni boppam ci yi koy alak te du ci yëg dara. Kawwin tashbihan al gharadu minhu taqriru xaali man, saxal mbirum koo xam ne yaishu dana dund zalaamal baatili lëndëmuk caaxaan, wa yuzihi te koy lor nuurul xaqi leerug dëgg. Andil tashbihu boo xam daal la nga ci jublu mooy leeral mbirum waajoo xam ne dafa topp caaxaan lool ba mu gañe ko, mel ni sax dëgg moom da koo soof, dégg wut ak moom ci genn wet. Fi mu def nag taqriru xaali man yaishu zalaamal baatili, xëy na mu doonoon yaishu fii zalaamil baatili, fii arafu jar dugg ci zalaami mu ànd ak yaishu. Kawwin tashbihan al gharadu minhu bayaanu imkaanil azimi, leeral jàppandik aji màgg min shay'in mu tukki ci mbir xaqiirin mi aji xeebu, azim mën nga ne aji rëy rek. Andil tashbih boo xam ne nga ci jublu mooy leeral ne kat lu xeeboo xeebu lu rëy mën na caa juddoo, maanaam lu rëy rëy mën naa juddoo ci lu xeeboo xeebu. Kawwin tashbihan al gharadu minhu bayaanu imkaani ann taxaba, mooy leeral jàppandik ne naka coono ba yuntiju dana jur raaxatan noflaay wa lazzatan ak bànneex. Andil tashbih boo xam ne nga ciy jubloo leeral ne coono kat dana di jur noflaay ak bànneex. Kawwin tashbihan li tasyinil kalbi, formel ab nuróole boo xam ne da nga caa jubloo rafetal xaj, xaj dañ koy ñaawal léeg-léeg, yow na nga jublu ko rafetal ca nuróole ba. Kawwin tashbihan li tasyini shayxooxati, formel tashbih boo xam ne nga ciy jubloo rafetal ak màggat, maanaam màggat ci boppam day loo xam ne ñu bari taamuwuñ ko, nga bëgg koo rafetal nag. Kawwin tashbihan li taqbihi sayfi, formel beneen nuróole ngir jubloo ñaawal as sayfu cooroon, maanaam waxtu été, Noonu nga xam ne daa bari ñu koy rafetlu xëy na ndax li jant bi génn ak naaj yi, waaye yow na nga jublu ko ñaawal. Kawwin tashbihan li taqbihi chitaay, nga formé tashbih boo xam ne dangaa jublu ñaawal faslu chita. At tamayin at taalis ishrah leeralal bi ijaasin ànd ak gàttal al abyaata baydiya al aatiya tey aji dikk, wa bayinta nga leeral al xarada jublu ga min kulli tashbihin ci bépp nuróole fiihaa ci ñoom. Ñetti bayit la mu bëgg nag nga saraa leen saraa bu gàtt, te tashbih bu ca nekk rek nga leeral lan lañ ci jublu ba tax ñu andi ko. Waqaanaa fegal nanu lafxatar ramdaa i lakkuk gël ba waadin aw xur saqaahu wow nandal na ko mudaaxaful xaysi lu ñu fuli ab taw alxamimi buy aji matale wala buy aji bari. Lafxatu ramdaa jéem wax buñ ne lafxu naar mooy ihraaquha ak lakkam, war ramdaaw ji mi firi ab gël.